Waa kay mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, gan ñi ñu ngi ñëw, invité yi ñu ngi ñëw, ñu ngi jóge fu nekk ci Thiès di ñëw fi nga xam ni mooy centre Le Cayor zone nord. Ñu ngi fi ak kenn benn responsable boo xam ne dañ koy bàyyi mu nuyoo, wax ñu turam ak santam ak fan la bàyyi ko ci dëkk bi.
Jaajëf frère, kontaan nañ ci nii ngeen doxale. Ah, Ndiassa Mbaye la, dëkk fii ci Médina Fall, di rafetlu tamit centre bi ni muy doxee. Am ci tamit sœur bu ci nekk muy Ndeye Fatim. Ñuy rafetlu taxawaay bi. Matar tamit dañ koy sant ndax lii lépp mënoon na ko ci bañ a fekk quoi.
Dafa mel ni Madina Fall lii fi am nii lu fi baax la de xanaa.
Si, lu fi baax la, parce que ñu bari bëggoon nañ ko, Yàlla ci ñii la ko jaarale, ñu téye ko seen loxo. Ñu leen di ñaanal tamit taxawaay bi yàgg bu baax a baax.
Dafay mel ni centre bu mel nii buñ ko taxawalee du ñàkk léeg-léeg doomi Madina Fall war a mën a ñëw di ci teg loxo pour mu dem. Est-ce que loolu amul message boo ci mën a lancer?
Waaw, xam nga li naan kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul, te fii ñu nekk ni Madina Fall am na ay autorités yu ci mën a jàpp teg ci loxo. Li ñuy jàppalee ñeneen ñu dëkkul fii ci dëkk bi ba ñooñu seen mbir di dox, yoon la ñu jàppale waa Madina Fall, nga xam te ni fii lañ dëkk te centre bi fii la nekk. Te doomi Médina Fall ñoo ci teg loxo, te doomi Médina Fall ay boromi daraja lañu. Yoon la tamit ñu jàppale ñi nga xam te nii fii lañ dëkk. Bay sa weeru tànk boo bëggee dégg dëgg. Ok.
Merci beaucoup Ndiassé, kaddu yi rafet na am na.